Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu si jataay yi ñu amoon ci manzuma bi di Sullami al-Wusul ila ilmi al-usul fi tawxidillahi wa ittibaaci rasul, bi nga xam ne al-allaama Xaafid ibni Ahmad al-Xakami rahimahullahu taala nose na ko ci fànn bu am solo bi di wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Ñu nekkoon ci fasl bi mu duppee bim ne faslun yajmacu macna xadiisi Jibril almashhur fi taclimina addiin wa annahu yanqasimu ila thalathi maratib: alislaami walimaani walixsaan, wa bayaanu arkaani kullin minha. Mooy ci faslu bi nga xam ne dafa dajale la nga xam ne xadiisu Jibril lamboo na ko, xadis Jibril bu siiw ba, te mooy xadis ba Umar ibn Xataab radiyallahu taala anhu nettali, mi ci al-Buxaari ak Muslim, donte na ñëw na kadalik ci xadis Abi Hurayra ci Saxiix Muslim. Waaye dafa siiwe xadisu Jibril ndax Jibril mooy borom qissa bi, te incha Allah xëy na dinañ ci ñëw ci buñ jeexalee faslu bi, te mooy dalilu hadihi almaratib. Xadis boobu nga xam ne nee na dafa Jibril daf say ñëw dañ ci jàngal diine, ndax si jeexantal xadis ba bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: ndax xam ngeen kii doon laaj? Ñu ne ko: Allahu wa rasuluhu aalam. Mu ne leen: fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Kon la xadis booba làmboo kon mooy diine, te xadis booba li ci Jibril laaj mooy al islaam. Ana lan mooy al islaam, ak lan mooy al iman, ak lan mooy al ihsaan? Kon ñu xam ne diine ñetti martaba yooyu la, ñetti wàccuwaay yooyu la. Diine génnul ñett yi. Daayira ba sa gën a yaatu nag mooy al islaam, moom la tàmbalee woon ci xamle ay ponkam. Ba tax na nit ki kon bu waxee ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, dëggal ponk yi, saxal ko, kooku la ñuy tuddee muslim, mooy daaira bi gën a yaatu. Am beneen daaira bu ko gën a xat, boo xam ne du képp ku dugg ci daaira bu yaatu ba rek muy al islaam dugg na ci daairatul iman. Moo tax boroom xam-xam yi naan kullu muminin Muslim wa laysa al aks, bi maana laysa kullu muslimin muminan. Képp ki nga xam ne yegg na ci al iman rek, wala shakka ci lislaam la njëkk jaar ba noppi, kon muslim la ba noppi soo ko yegg ci al iman. Waaye du képp ku ne muslim la rek ñu ne mu'min, yegg na ci ak ngëm. Loolu tax al arab, muy waa kaw ga, biñ ñëwee rek sa saase ne ñoom gëm nañ. Qaalat al arabu amanna. Borom bi tabaraka wa taala dana Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxul al iman fi qulubikum. Mu ne ko ne leen nañu wax ne jébbalu nañ, dugg nañ ci lislaam, ba fileeg ngëm di sax seen xol ya. Te lay saxal ngëm googa mooy lañ leen di digal ak lañ leen di tere, ñuy xool fuñ su toll. Te loolu mooy arkaanal iman sax seen xol ya, bu boobaa lañuy nekk mu'min. Kon ci ñaareel martaba boobu tey insha Allahu taala, moo tax bi mu ne fa tilka xamsatun, mooy ya jiitu woon, muy arkaanu al islaam. Ne walil imaani sittatu arkaanin bila nukraani: imaanuna billahi dhil jalaali wa ma lahu min sifati alkamaali wa bilmalaa'iki alkiraami albarara wa kutubihi almunzalati almutahara Wa kutubihi almunzalati almutahhara wa rusulihi alhudaati lil anaami min gayri tafriqin wala ihaami. Awwaluhum nuuxun bila shakkin kama anna Muhammadan lahum qad xatama. Wa xamsatun minhum ulul azmi al-ula fi suurati al-ahzaabi wash-shuuraa tala. Wa bil macaadi ayqinan bila taraddudi wala iddiaa cilmin biwaqti al-mawcidi, lakinnana nu'minu min gayri imtiraa bikulli ma qad saxxa an xayri al-waraa min dikri aayatin takunu qablaha wa hiya calaamatun wa ashraatun laha. Wa yadxulu al-iimaanu bil-mawti wa ma min bacdihi cala al-cibaadi xutima, wa anna kullan muqcadun mas'uulu man rabbu ma ddiinu wa man rasuulu. Wa cinda daa yuthabbitu al-muhayminu bithaabiti al-qawli alladina aamanuu, wa yuuqinu al-murtaabu cinda dalik bi anna ma mawriduhu al-mahaalik. Wa billiqaa walbacthi wannushuri wa biqiyaamina min alqubuuri gurlan xufaatan ka jaraadin muntashir, yaqulu dul kufraani daa yawmun asir. Noonu lay continuer ci li nga xam ne mooy arkaanul iman. Kon gannaaw bi mu jeexale arkaanul islaam, mu ne walil imaani, di ñaareel martaba bi di al iman, te mooy ak ngëm. Ak ngëm moom it am na sittatu arkaan, sittatu arkaanin bila nukraan, maanaam juróom benni ponk yoo xam ne kenn du ko wedd, juróom benni ponk muy arkaanul iman as sitta. Mu tàmbalee koo lim. Imaanuna billahi dhil jalaali, ba sa jiitu te mooy gëm gi ñuy gëm Borom bi tabaraka wa taala mu màgg mi, gëm ak amam ak nekkam, waaye ak wéetal giñ koy wéetal moom Borom bi tabaraka wa taala ci ñetti façon ngi tawxiid ya ñu waxoon wala ñaar yi romboon, moo xam ci tawxiidu alrububiya la wala tawxiidu al asma wa sifaat, wala li ñu tuddee tawxiidul ibada, mooy jaamu guñ ko war a sellalal moom Borom bi tabaraka wa taala, mooy ponk bi gën a màgg ci ponk yi, al imaanu billah. Moo tax mu ne wa ma lahu min sifati alkamaali, ak mboolem la mu am moom Borom bi tabaraka wa taala ci ay melokaan yu mat sëkk. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Ñaareel bi mu ne wa bil malaa'iki alkiraami albarara. Ñaareel ponk bi mooy gëm gi ñuy gëm malaaka yi. Wa bil malaa'iki, al malaa'iki jamcu malak, malaaka yooyu nga xam ne alkiram ñu tedd lañ, Borom bi tabaraka wa taala melal leen loola. Kadalika albarara, ñu di ñu baax. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal leen melokaan woowa ci sunna, ci xadiis, ba mu ne ki nga xam ne dafay jàng alquran te ay si lool, almaahiru bilquran, mu ne maa safarati alkiraami albarara. Malaaka yu tedd yooyu, yu baax yooyu, gëm leen ci ponki liimaan la bokk. Almalaika, Borom bi tabaraka wa taala tudd leen ci alquran lu bare bare bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika tudd leen ci sunna lu bare bare bari. Ni leen nit ki di gëmee nag mooy gëm seenu am ak seenu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla mu ngi leen bind ci ak leer, waaye ñu wuute ci ay melokaan ñoom malaaka yooyu. Borom bi wax nañu ne uli ajniha, ay boroomi laaf lañ, donte ne wuute nañ ci mathna wa thulatha wa rubaa, yazidu fi lxalqi ma yasha. Ñi am ñaari laaf, ñi ñett, ñi ñeent. Te moom Borom bi tabaraka wa taala mooy dolli ci li muy bind lu ko soob. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne Jibril mi nga xam ne moo gën a tedd ci malaaka yooya, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko, walahu 600 janaax, mu am 600 laaf. Mboolem mission yi leen Yàlla dénk nettali ko ci alquran mbaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jullit bi da koy gëm. Moo tax borom xel di wax ne gëm gi ñuy gëm ponk yi nii dafay nekk imaanan mujmalan wa imaanan mufassalan. Mujmal ci ñu gëm ne ponk bi lu am la, waaye it mufassal ci faram-fàccee mboolem détail yoo xam ne ñëw na ci alquran ak sunna di melal lu su mel ni malaaka yi par exemple, nit ki da koy gëmee noonu. Paa ñi nga xam ne dañ koy taawil ak di ko weddi. Am ñu naan la malaaka yi duñu ay jëmm, duñu ay jëmm, ay kii la rek bi ñu tuddee arwaax luy mel noonu, ak nañ koy ay philosophe yoo xam ne daal dañuy jëfandikoo seen xel ci mbir yu mel nii. Te borom bi tabaraka wa taala détaillé seen melokaan, wane na ay jëmm lañ. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci ñoom luy wane na ay jëmm lañ. Kon mboolem lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñoom ak lu sax ci alquran, jullit bi da koy gëm. Kon loolu lañ jublu ci wa bil malaa'iki alkiraami albarara. Ñetteel ba mu ne wa kutubihi almunzalati almutahhara, gëm li nga xam ne mooy téere yi, ponk la ci ponk lislaam, muy téere yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala wàcce na ko ci ay yenenteem. Salaam. Téere yooya kenn ngëmam maanaam du wér te gëmu ko. Téere yi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala ay waxam la, mu ko daan wàcce ci ay yenenteem, su mel ni at-Tawra mu wàcce woon ci Musa alayhi salaam, al Injil mu wàcce woon ci Isa alayhi salaam, az-Zabur bi mu joxoon yenent Yàlla Daawud alayhi salaam, ba téere bi mujj ci téere yooya di al Quran bi mu wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak mboolem téere ya lu su mel ni soxofi Ibrahim nga xam ne ak soxofi Musa nga xam ne bokkul ak ba léegi Tawra ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Kon loolu lépp julli bi da koy gëm, gëm ne la sa nekk waxi borom bi la tabaraka wa taala, moom Yàlla moo ko wax. Bu fekkee téere yi nga xam ne lu su mel ni at-Tawra ak al Injil, dañuy gëm ne Yàlla wàcce na téere boo xam ne mooy at-Tawra ci yonent Yàlla Musa, wàcce na téere boo xam ne mooy al Injil ci yonent Yàlla Isa. Waaye it gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala saxal na ne ñoom soppi nañ seen téere yooya, yuxarrifuuna alkalima an mawaadi'i. Ba tax na lii nekk tey sunu li ñuy gis ak ñu koy tuddee naan lii Tawra la wala lii Injil la, jullit bi du dogu lu dul du dogu ne lii waxi Yàlla la, ndax Yàlla saxal na ne ñoom dañuy soppi di bind lu leen neex di ko askanale Yàlla subhanahu wa taala. Waaye téere ba nga xam ne kenn soppiwu ko woon lu jiitu ñu koy soppi, moom la jullit bi gëm ne lool mooy at-Tawra. Amma tey bu la nit indiloon ne la li ñuy tuddee Bible tey, ne la Bible baa ngi nii, li wax Yàlla la, te ñoom seen jëmmi bopp ñuy saxal ay wuute yu am ci Bible yooyu, te waxi borom bi tabaraka wa taala du am contradiction. Maanaam mënoo ñëw tey fii wax fii lii, fële nga wax fële lële. Kon dafay wane ne kon ñoom ñoo soppi, ñoom ñoo fa bind lu leen sopp. Kon loola du lool la ñuy gëm ne mooy waxi Yàlla, waaye la ñuy gëm ne mooy waxi Yàlla mooy la Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Isa muy Injil, ak la Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Musa muy at-Tawra, lu jiitu ñu koy soppi. Ndax it ñoom borom bi tabaraka wa taala da leen ko sàmmloo woon, waaye sàmmuñu ko. Bima stuxfidu alayhi min kitaabillah. Loolu nag la téere yooyu wuteeg alquran nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala moo dogu ci sàmm ko. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilu min xakimin xamid. Alquran moom loola mun saa am, ndax borom bi tabaraka wa taala moo ko sàmmal boppam.
Kon téere yi noonu lañ koy gëmee. Kon loolu la jub si wa kutbihi lmunzalati lmutahara. Ñeenteel ba mu ne wa rusulihi lhudaati lil anaami min gayri tafriqin wala ihaami. Ñeenteeli ponk mooy gëm gi ñuy gëm yenente yi. Kadalik ponk la ci lislaam, ci ponk liimaan yi. Wa rusulihi mooy ay ndawam moom borom bi tabaraka wa taala, alhudaati lil anaam, ñoom dañoo ñëwoon ngir jubal jaam yi, ngir jubal jaam yi, yóbbu leen seen borom tabaraka wa taala. Min gayri tafriqin wala ihaami, du ñu tàqale seen diggante. Mboolem yenente yi la ab jullit diggam. Ab jullit maanaam bu weddi woon kenn ci yenente yooyu rek génn na ci diine, wedd na Yàlla subhanahu wa taala. Képp koo xam ne Yàlla mës na koo yónni da koy gëm. Kadalika imaanan mujmalan wa imaanan mufassalan. Imaan mujmal mooy mu gëm ne képp ku Yàlla mës a yónni rek moom gëm na ko, ndax borom bi tabaraka wa taala wax nañ ci téere bi ne am na ci yenente yooyu ñu nettali seeni qissa, am ñoo xam ne nettaliwuñu ko. Kon même ñam ñu nettaliwul sax dañuy gëm ne Yàlla yónni na leen, donte ne nettaliwuñu seeni mbir. Minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Waaye imaanan mufassalan, ngëm ko ngëm goo xam ne gu faram fàccale ci lépp lu Yàlla nettali ci ñoom, ci yenente yooya, ci seeni tur ak sa ñam leen yónni woon, seeni qissa la xewoon seen digganteeg ñooña, ak mboolem loo xam ne sax na ci yenente yooya, jullit bi da koy gëm. Ci alquran Yàlla nettali ñu jaar ci turi 25 yenente yoo xam ne jaar na ci seen tur ci alquran. Ci suratul an'am ci benn siyaaq mu tudd fa 18 yenente ci wa tilka xujjatuna ataynaha Ibrahim. Ci siyaaq boobu noonu mu tudd fa 18 yenente, waaye mboolem ñamu tudd ci alquran ci seen tur toll nañ ci 25 yenente. 25 yenente yooya, ña gën ci ñoom ñu leen tudde ulul azm min ar-rusul, ñu juróom. Moom la wax fii ne awwaluhum nuuxun bila shakkin kama anna Muhammadan lahum qad xatama wa xamsatun minhum ulul azmi al ula fi surati al ahzaabi wa shura tala. Awwaluhum, ka jiitu si yenente yooyu, mboolem yenente yi Yàlla ma sa yónni, ka jiitu si ñoom mooy Nuux. Mu ne awwaluhum Nuux, mu ne bila shakk, ci loo xam ne amul benn sikki sàkk. Kama anna Muhammadan, comme ni nga xamee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad, lahum qad xatama, yani moo leen jeexal, moo mujj ci yenente yooya, moo leen tëj, moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon Nuux moo jiitu ci ar-rusul, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj. Junjoon nañ ne liñ jublu ci ne awalu ar-rusul mooy Nuux, mooy baada wujudi shirk, ndax buñ ne al iman bi rusul, liñ ci jublu mooy al iman bi jamii al anbiya wa rusul, moo xam nabi wala rasul, nit ki da koy gëm. Te Aadama nabi la, te Aadama moo jiitu Nuux. Waaye lan moo tax ñu ne Nuux awalu rusul? Ay baada wujudi shirk, kama qaala Ibnu Abbas, ndax diggante Aadama ak Nuux, Ibnu Abbas nee na am na 10 qarn yoo xam ne nit ñi ci tawxiid lañ nekkoon, shirk amul woon ci kaw suuf. Waaye lu jiitu Nuux tuuti, ci jamonoom daa am ay nit ñu baax ñu doon dund, nga xam ne Yàlla tudd na leen ci alquran, di ñoom Wadd ak Suwaa ak Yaxuut ak Yacuuq ak Nasr. Bi ñu faatoo, seytaane dikkal seeni ñoñ ne leen ñii de ñu baax lañ, bu ngeen leen defaloon ay statue, ay nataal, ñu leen di fàttali. Ñooña def loola ba ñoo jóge foofu, am ñeneen ñu ñëw, beneen génération, mu xamal leen ne ñii seen baay yi dañ leen daan jaamu. Ñu commencé di jaamu nit ñu baax ñooña. Ci la Yàlla yónnee Nuux, nettal sourate Nuux, tudd ñooña. Yàlla yónnee yonent Yàlla Nuux ngir mu indiwaat nit ñi ci tawxiid.
Jële ne ni ci ashirk. Kon loolu mooy Nuux awalu rusul. Ndax borom xam-xam bu ñuy taarif ar rasul, ci li gën a wér mooy dañuy wax ne koo xam ne Yàlla da ko yónni ci aw nit ñoo xam dañoo wuute ak li war a nekk, mu leen di woo di leen indiwaat, loolu mooy rasul. Nabi nag day nekk koo xam ne moom day fàttali nit ñi ak di leen jàngal, waaye xilaaf amul. Loolu mooy nabi. Comme laysa kama yaqul alkathir naan ay ar rasul mooy koo xam ne dañ koo jox shara jadid wa umira bittabligh, wa nabi koo xam ne ursila walam yu'mar bittabligh, bal kulluhum umiru bittabligh. Ñoom ñëpp dañuy iblaax. Ndax lan mooy njëriñu maanaam nga nekk nabi waaye doo iblaax? Ah, bal ku dul nabi sax day tabligh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ballighu anni walaw aaya. Waaye farq bi mooy ar-rasul ursila ila unaasin muxaalifin, amma nabi moom dafay ñëw di wëy ci ka ko jiitu woon, la mu sharia ba mu indi woon ak la ko Yàlla yónni woon, mu koy fàttali nit ñi saa su ne. Lu si mel ku si mel ni Haarun ak Muusa. Muusa rasul la, waaye Haarun dafa wëy ci aw yoonam, continuer ci ila axiri. Kon hada huwa alfarq bayna ar-rasul wa nabi. Kon loolu la jublu ci ne awwaluhum Nuux, kii mujj ci ñoom di Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa xamsatun minhum ulul azmi al ula. Ci yenente yooyu am na ci juróom ñoo xam ne mu la ñu tuddee ulul azm, di ñoo xam ne ñu amoon ak dogu lañ. Ñooñu nee na Yàlla tudd leen ci suratul Ahzab ak Shura, suratu al Ahzab ak surat Ashura, maanaam mu lim leen fa di Nuux mi mu jiital fii, kadalika Ibrahim, Musa, Isa ak Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ci aaya naam shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuuhan alladi awxayna ilayka ma wassayna bihi Ibrahima Musa wa Isa an aqimu ad-din. Kadalika ci ayatu al Ahzab. Ci gàttal mu ne Yàlla subhanahu wa taala lim na leen mooy ulul azm min ar-rusul, mooy ñi gën ci yenente yi, ñooy ñi gën ci yenente yi, yonente Yàlla Nuux, yonente Yàlla Ibrahim, kadalika Musa wa Isa wa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad, ñoom juróom yooye moo sa gën, moom moo leen gën ñoom ñëpp. Kon jullit bi noona la leen war a gëmee yenente yooyu. Mu ne wa bil maaadi ayqinan bila taraddudi wala iddia ilmin bi waqti al mawcidi. Mu tuxu ci beneen rukn min arkaani al iman, wa huwa al iman bil yawmi al axir, muy juróomeeli ponk ci ponki al iman, ponki ngëm Yàlla, gëm gi ñu war a gëm bis bu mujj boobu di al yawmi al axir. Moo tax mu ne wa bil maaadi, dafa bokk ci ay turam. Al maad te mooy delloo gi borom bi tabaraka wa taala di delloo nit ñi, maanaam gannaaw bi nga xamee ne nit ñi génn nañ àddina, faatu nañ, dee nañ, Yàlla dekkil leen, indiwaat leen. Yàlla indi gim leen di indiwaat mooy almaad. Almaad mu ne na nga ci am yaqiin, ayqin, ayqin maanaam na nga ci am yaqiin bila taraddudi, bu ci am benn deng-deng, bu si sikki sàkk. Kadalika wala iddia ilmin bi waqtil mawcidi, bul woote woo it benn yoon ne da nga xam kañ la saa kañ lay taxaw ak yowmal qiyaama kañ la, loolu moom kenn xamu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Dafa bokk ci mafatix al gayb yi nga xam ne laa yaclamuha illa hu, amul kenn ku ko xam ku dul moom. Yasalunaka an issaati ayyaana mursaaha qul innama ilmuha inda rabbi laa yujalliha li waqtiha illa hu. Yasalunaka an issaati ayyaana mursaaha. Ci gàttal maanaam laaj giñ lay laaj saa Yow Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam naan saa kañ la, xamal leen ne loola amul kenn ku ko xam ku dul borom bi tabaraka wa taala. Loolu mbiru Yàlla. Moo tax même ci xadis Jibril bi ñuy wax fii ci jeexantal ba, Jibril ba mu laajee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam axbirni an saa, dane ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ki ñu koy laaj day gën koo xam ki ko koy laaj. Kon wala dia ilmin bi waqti al-maw'idi, lakinnana nu'minu min gayri imtiraa bi kulli ma qad saxa an xayri alwara. Waaye donte ne xamuñu kañ la, dañuy gëm ngëm goo xam ne du am benn werante ci lépp lu wér jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci bis booba. Tàmbale ko ci alquran, lépp loo xam ne borom bi tabaraka wa taala nettal nañ ko ci bis booba, julli bi da koy gëm. Lépp loo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu ko ci bis booba, lu jiitu sax saa di taxaw ak màndargay saa, ak lépp lu aju ci dee ak gannaaw dee ba saa di taxaw, ak lépp lu xew foofa ba ñiy dugg aljana dugg aljana, ñiy dugg sawara dugg sawara, ak lépp lu xew foofa, jullit da koy gëm. Nee na mu ne bokk na ci loola min dikri ayatin takunu qablaha wa hiya alamatun wa ashratun laha. Bokk na sa min dikri ayat, maanaam li ñëw ci alquran ak sunna ci tudd ay mandarga yoo xam ne takunu qablaha, mandarga yooya mooy jiitu saa. Mandarga yooyu bu ñëwee day wane ne saa jot na, maanaam bisu penc jot na. Mu ne wa hiya alamatun wa ashraat. Ashraat mooy alamat, ay mandarga la ñeel saa. Koy tudde ashraatu assaa, ñu koy tudde alaamatu assaa. Moo tax Jibril ci xadis bi ñu leen waxoon léegi, bi ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ki ñu koy laaj gën koo xam ki ko koy laaj. Kon Jibril dana ko kon fa axbirni an alamatiha, kon wax ma ay mandarga yoo xam ne buñ ko gisee ñu xam ne saa jot na. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy limal foofu ay mandarga. Mandarga yi it des koy séddale ñaar. Am na si yoo xam ne moom la borom xam di tuddee alaamatu saa al kubra, am si yi ñuy tuddee alaamatu saa as sugra. Te Jibril yam ko limal ci xadis booba foofa dafa bokk ci as sugra, ñu mandarga yu ndaw yi. Mandarga yu ndaw yi buñ ko waxee, ñu ci jublu mooy yi nga xam ne digganteem ak taxaw saa, maanaam tukkik àddina, mën na am intervalle, diggante ba mën na am intervalle. Yële nag yu mag yi moom day sës rëkk ci tukkik àddina. Yu mag yi moom dafay sës rëkk ci tukkik àddina, maanaam bu commencé rek. Te ñëw na ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim sa 10 ne saa du taxaw mukk lu dul ngeen gis ashru ayat. Ashru ayat yooyu ba sa jiitu bu ñëwee rek, ya sa topp topp si dafay sës rëkk ci tukki àddina, mooy jeex na. Bu mujj si 10 yooya bu jeexee rek àdduna tukki na. Lu su mel ni ad-dajjal, lu su mel ni duxaan, lu su mel ni xurujul mahdi, lu su mel ni nuzul Isa, yajuj ak majuj, ad-dabba, yooyu noonu alaamaat kubra la yoo xam ne dafa sës rëkk ci saa. Am yoo xam ne alaamaat sugra la, comme bi'thatu nabii sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni gi ko Yàlla yónni dafa bokk ci alaamatu saa, ndax dane bu'ithtu ana wa saa ka haatayn. Yàlla daf maa yónni ma nekk saa, mu mel ni mu joxe ñaari waaraam, ñaari waaraam niñ jegantee, mu ne noonu la sama yónni jegee saa. Kon ci alaamaat yi la bokk, ak yeneen ak yeneen. Jibril bi mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi foofu, wax na ko fa an talidal amatu rabbataha wa an tara al xufaata al aala Ri'a shah yatatawaluuna fi lbunyaan, yooyu yëpp ci alaamaat sugra yi la bokk. Dinañ ci ñëw insha Allah ci xadis boobu. Waaye ci gàttal ñu xam ne kon alaamaat yi ñaar la, alaamaat sugra wa alaamaat kubra, yëpp dafay dugg ci wax ji mu wax ne min dikri ayatin takunu qablaha wa hiya alaamatun wa ashraatun laha. Mu ne wa yadxulu al imaanu bil mawti wa ma min baadihi ala al ibaadi xutima. Bokk na ci al iman bil yawm al axir, ci ponk bu màgg bi, gëm gi ñuy gëm li nga xam ne mooy dee ak lépp luy xew gannaaw dee. Wa yadxulu al imaanu bil mawt, gëm gi ñuy gëm dee, wa ma min baadihi, ak lépp loo xam ne rek day xew gannaaw dee, ala al ibaadi xutima, loo xam ne mënta ñàkk, faw dafay am, maanaam jaami faw ñu jaar foofu, tàmbale ko ci dee. Mu ne wa anna kullan muq'adun mas'ulu man rabbu ma diinu wa man rasulu. Gëm gi ñi gëm ne kenn ku nekk des na la laaj, maanaam nit ki bu génne àddina ba ñu suul ko, duwal ko ci bàmmeel, laaj yi dinañ ko ko laaj. Moo tax mu ne wa anna kullan, kenn ku nekk, muq'adun, des na ko taaj, maanaam bu ko ñi ko suuloon suulee, ñi ko suuli woon suulee ba noppi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadiis, buñ ko wanee ginnaaw ñaari malaaka dinañ wàcc daal di koy taaj. Mas'ulun, des na ko laaj, man rabbu, kan mooy sa borom, ma diinu, lan mooy sa diine, man rasul, kan moo doon sa yenente. Ñetti laaj yi dees na ko laaj, nee na ku nekk dees na ko laaj ku nekk. Mu ne wa inda daa, bu boobaa, yuthabbitu almuhayminu bi thabiti alqawli alladina amanu. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy almuhaymin, mooy ki nga xam ne mooy saxal ñi ko gëmoon, ndax nekk na mawqif boo xam ne bu doy waar la. Ku Yàlla saxalul rek, maanaam ku Yàlla saxal rek moom moo mën a sax foofu. Waaye nag ña nga xam ne ñoo saxoon ci àddina ci ak ngëm, Yàlla ñoom la wax ne dina leen saxal. Yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabit fi lxayaati addunya wa fi alaxira, comme ni ko allaamatu Ibnu alqayim rahimahullah nañu saxee woon ci àddina ci alsiraat almustaqim, saxoon ci àddina ci al iman, noonu la Yàlla subhanahu wa taala saxalee seenu làmmiñ ci bàmmeel ba ñu tontu tontuy jub, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ci xadiisu albara. Ko defee buñ ko laajee kan moo doon sa boroom, mu tontu tontuy jub ne borom bi tabaraka wa taala mooy boroom, moom la doon jaamu. Buñ ko laajee lan moo doon sa diine, mu wax ne lislaam moo doon diineem. Buñ ko laajee ana kan la Yàlla yónni woon ci yow, mu ne Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, amantu bihi wattabaatu, gëmoon naa ko, toppoon naa ko. Kon kooku mooy am athabaat. Mu ne wa yuqinu almurtaabu inda dalik bi annama mawriduhu almahalik. Amma almurtaab mooy ki nga xam ne ci ak sikki sàkk la nekkoon, waliyadu billah. Bu booba lay am yaqin, moom it dina am yaqin ci lan? Annama mawriduhu almahalik, ne moom daal fa mu jëm ci alkandem la jëm, waliyadu billah. Ndax ci même xadis boobu, xadisul Bara, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana amma almurtaab, ki nga xam ne moom fii si àddina ci ay sikki sàkk la nekkoon, wala ci beneen riwaaya alkaafir, ki weddi woon, ci beneen riwaaya alfajir, kàccoor bi, moom buñ ko laajee moom du mën a tontu. Ah ah lay wax, maanaam day yuuxu. Ci beneen riwaaya mu ne sami'tu nnaas, mooy almurtaab, sami'tu nnaas yaquluun, nit ñi rek laa déggoon ñuy wax nangam ak nangam. Kooku mooy al murtaab. Bu ko defee mu ne fii dina am yaqin ci ne ci alkandem la jëm, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis booba ne dinañ ko ubbil buntu aljana ba mu gis ko, ñu xamal ko ne fii day moo waroon nekk sa dëkkuwaay bu fekkoon gëmoon nga, ñu tëj ko.
Ko defee ñu ubbil ko buntu sawara, xamal ko ne foofu la jëm. Ànd ak loolu ci xadis ba mu ne bu waxee ah ah, am ku àddu ca asamaan muy borom bi tabaraka wa taala, an kadaba abdi, sama jaam boobu de dafa weddi woon. Ñu xatalal ko bàmmeelam, mbugal nañ ko lalal ci sawara, mbugal di ko fekk foofu ba keroog saa di taxaw. Kon nee na mu am yaqiin ci ne ci ak alkandeem, ndax bu gisee fa mu jëm, fa mu war a jëm alaxira, waliyaadu billah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay wax naan rabbi la tuqim saa, Yàlla Yàlla bu saa taxaw. Kon dafay am yaqiin ca fa mu jëm. Mu ne wa bil liqa wal ba'thi wan nushuri wa bi qiyamina min alquburi. Li yëpp dafa bokk ci al iman bil yawmi al axir. Al liqa mooy daje gi ñuy dajeeg borom bi tabaraka wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci yéen lu dul ne borom bi tabaraka wa taala dina wax ak moom. Ma minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu bayn turjumaan. Amul sax kuy dox sa digganteeg moom di jottali wala direct. Wal baath, dekkil gi Yàlla subhanahu wa taala di dekkil jaami, wan nushur, te mooy an nushur, te mooy wesaare gi mu leen wesaare, dekkil leen ñoom ñëpp ñu wuy ji ko. Wa bi qiyaamina min alqubuuri, ak jóg gi ñuy jóg ci bàmmeel yi, maanaam génnaat ci bàmmeel yi ngir wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Minha xalaqnaakum wa fiha nuciidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Al bi ne si suuf soosa laa leen bind, bu ngeen dee it fa laa leen di, fañ leen di dugalaat, waaye ëllëg yawmal qiyaama foofa ngeen di génneewaat muy si bàmmeel yi. Ghurlan xufaatan ka jaraadin muntashir yaqulu dul kufraani daa yawmun asir. Bu ñuy génn ci bàmmeel yooya, lii ay melokaan la ci nit ñi nañuy dekkee ëllëg yawmal qiyaama. Ghurlan ay gayra maxtuunin, maanaam même ñi nga xam ne dañoo, maanaam dañ leen xarafaloon ci àddina, lañ jëloon ci cër booba day delloowaat, day delluwaat ba ñu mel ni ñoo xam ne mosuñu leen a xarafal. Loolu mooy ghurlan. Xufaatan, maanaam duñ sol ay dàll, duñ sol ay dàll. Kadalika mu ñëw na ci xadis uraat, dañuy rafle. Ba sunu yaa Aïcha naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arrijalu wannisaa yanduru baaduhum ila baad, mu ne ko al amru a'zam min dhalik. Ndax góor ñeeg jigéen ñëpp dañuy rafle, ba góor maanaam ñenn ñi duñ xool ñeneen. Mu ne leen, mu ne ko mbir mi gën naa màgg ñuy tala xoolante. Ndax même fii si àddina sax nit ki yenn saa bu tolla ci yenn musiba yi du tal, maanaam du xam sax ndax maanaam sol na yére wala sol yére wala yu mel noonu. Idan loolu mooy xorlan xufaatan, xorlan ay gayr maxtuunin. Xufaat mooy ñoo xam ne solo ñu ay dàll, waaye uraat la ñu nekk, ñu rafle. Ka jaraadin muntashir, mel ni ay njéeréer yoo xam ne dañ leen a wesaare, njéeréer yu ñu wesaare ci kaw suuf, groupe njéeréer gu jóg di dem. Bu ko defee yaqulu dul kufraani daa yawmun asir. Bu ko defee ka weddi woon naan bis bii day bis bu tar la, muy bisub dekki, hada yawmun asir, naan bis bii day bis bu metti la, bis bu tar la. Kon insha allahu taala annaadim dina continuer ci melal bis booba ak mboolem la fay xew, te loolu lépp dafay dugg ci al iman bil yawmi al axir. Dina si guddal ak mboolem la fay xew, soog a ñëw ci li nga xam ne mooy juróom benneeli ponk, muy al imaanu bil qadar. Niñ ko waxe woon, buñ ci jógee nag après ñu tënkee ko xadis Jibril bi nga xam ne moo tax muy wax. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.